Ne fii, waaw, am na ku ne fii itam Iblis. Am na it ku ne fii Iblis ba mu weddeegul woon lu mu doonoon. Am mbokk ko laaj.
Asalaamaaleykum. Du ma ne mukk mukk ci àdduna lu ma nit laaj ma wax ko ko, sama sore naa ko sax, sama xel xalaat na ko. Waaye nag ay yi ma waxoon rek, ku nëbb benn xam-xam loo xam ci xam-xamu lislaam, Yàlla rëbb na la, way rëbb ñi rëbb nañ la, te daañu la laxaabe yowmal xiyaam, laxaabi safara. Moo tax may tontu ci yenn yu bari. Xam-xam du jeex, xam-xam du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf daan wax ne bu amee benn bis bu ma nam ma fekkee te du ma ca dolli ko xam-xam, Yàlla bu ma fekkee bis boobu, waaye Yàlla wala Yàlla bu bis boobu am. Iblis, ñi wax ne Iblis jinne la woon, seytaane la woon, nett nañ xissa boo xam ne rus naa koo nettali. Dañu wax ne xam ngeen ne suuf si ba tey lënt moo xam ne man mas naa fekkee benn jàngkat bu mag a mag boo xam ne daanaka buñ ñëwoon ñi jàng tubaab kese, ñi ci ku ci dàq jàng ci ñi xam ci Sénégal ñi gën a bari daañu ko tudd. Benn waaye benn arabisant bu xam tuuti rek, bu xamas lëf tuuti rek, tongal ko tong. Bi mu dikkee ci homo yooyu ba ak ci homo sapiens, dégg nga, mu ne ko waaw, dama la bëgg a laaj benn laaj bu tuuti rek. Waaw, xanaa yow ci sa xalaat Aadama amoon na wala amul? Mag ñëpp a ngi fi, ay jullit lañu, magi lébu yi, te bu ne Aadama amul woon moom dana dugal boppam ci lu bon. Bu ne Aadama amoon na, ñu ne ko na nga ko gisee ak li nga nettali bokkul. Muy ba tey lënt moo xam ne ñu bari dañ ciy gàtt wala ñu ñàkk koo xam. Mooy dañu ne jàpp ne Aadama kon mooy jëmm ji njëkk ci kaw suuf. Foofu la njuumte la dale. Suuf fekk nañu dëkkee ko ba raaf, ñeneen dëkkewaat ko ba raaf, ñeneen dëkkee ko ba raaf, bi Aadama daate woon ñëw. Moo tax bi suñu borom tabaraka wa taala di wax malaayika yi inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, qaalu, ñu ne ko atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa. Booba xamoon nañu nit ñi ñii dëkkee suuf, nga xam ne nitu suuf lañu. Nitu suuf maanaam matière lay doon, matériel. Matériel bi matériel lay jëfandikoo, te kuy jëfandikoo matériel di matériel yow ci sa bopp, fokk yooyu am ci. Loolu malaayika yi xamoon nañ ko bi tajribati ci ñi fi jiitu woon. Moo tax ñu tontoo ko atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu ne inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Waaye Aadama li leer moo di nun doomu Aadama yii léegi di toog, Aadama moo doonoon sunu maam. Ndax ba léegi science fu yi ñuy def, archéologie yi ñuy def yépp, mën a guñoo dem ba leeral doomu Aadama bi fa mu commencé, fi muy doxe, ba ne doomu Aadama bii njëkk a mel nii kii moo ko jur, mënul nekk. Gis nañ ay génération génération yoo xam ne yu déformé lañu, yu dëppoog jamono jëñ doon dundee ak climat ya ak melo wa, ba yooyee ba climat bi mayetu leen seenu dund continuer, ñu raaf ba yeneen am. Waaye loolu lépp xam-xamu science laa wax, mën a gu ko leeral, leeral gu ko. Révélation rek moo nu ci mën a wax lu wér. Waaye li nu mën a gëm, li nu diine gëmloo mooy nun ñi Aadama mooy suñu baay. Ndax Aadama ba mu dikkee fekk na fi yeneen i xeeti nit yu demee woon, fekk na leen fi wala fekk nañu raaf ba jeex mu ñëw boppam, wala am na yu ñu fi nekk ndooleen, yi nekk béréb sàngam, yi nekk yeneen béréb, yi nekk béréb yooyu yëpp ba léegi leeral guñu ko, leeral guñu ko. Léegi nag li ma wax ne li nga ne seytaane, maanaam Iblis, lu mu doonoon? Alquran ne illa iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Nuxaat yi, maanaam grammairien yi foofu, istisna boobu illa iblisa istisna munqati la ko nuxaat yi di wax. Xam nga kon illa iblisa rek wane na ne kon bokkul ci xeetu malaayika yi. Nit ñi ñëw nañu lu dul mbaam mi. Buñ ne jaa al qawmu illa al ximaara, dañ koy nasab ndax bokkul ci xeetu nit ñi. Kon sett gi dafa dikk rek ci wax ji. Mu teg ci kaana minal jinni, dafa bokkoon ci jinne yi, fa fasaqa an amri rabbihi. Ñi xusaas yi di nettali ne Iblis bi mu amagul, da nga xam ne suuf si yàgg na. Même scientiste yi wax nañ ay milliards d'années yu suuf si am ci adduna bi fi mu nekk, ak ni mu tànge woon xonq bay ruy, ba bi mu dem ay année année année, ba ni mu sedde ba dara mën cee dëkk. Ñu woote ci ndax ay njanaaw ci njëkk a dëkk wala lane ci njëkk a dëkk, muy dem daal ba mën a supporter la vie, ba bu muy agsi ci melo woo xam ne doomu aadama bi gën a civilisé ci lu dëkk ci kaw suuf, gën cee mat, mën na ci dund, mën na ci dund ñëw. Ñu ne nag booba malaayika yi dañ fee njëkkoon a nekk. Bi fi malaayika yi nekkee di jaamu Yàlla, xam ngeen ne daañu wax ne Iblis mënuloo def chibre, mooy lii Am pan ci suuf fu mu tegul jéem jaamu Yàlla. Ñu nag ci cosaanam, bu malaayka yi daan waxtaan ak di jaamu, jinne yi dañ daan ñëw di leen wër, ñu wala ñu taxaw fee di sàcc di déglu. Xam nga ne Alquran wax na fu seytaane yi di sàcce, maanaam ci alamul malakut, déeyaale yi nga xam ne mooy secret yi, ñëw di ko wax seetkat yi, voyant yi ak astrologue yeeg yi kenn xamul yi. Loolu itam day ubbi buntu wax ju gudd, ay conférence yi conférence mën ci juddoo. Ba bi Seydina Abdullah ibn Abbas di wax naan Allahu allazi xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun, mu ne laay ji bu ma ko firi woon ñu dagg sama baat bi. Ñu ne nag kon noonu nga xam ne malaayka yi nekkoon nañ fi, ay jinne itam nekkoon nañ fi, loolu jiitu na Aadama ahqaaban wa ahqaaban wa ahqaaban. Ñu ne nag benn bis ñu dàq leen, ñu fàtte, ñu daw raw benn xale bu jigéen, ñu jàpp ko. Xam ngeen jikkoy seytaane ak caay-caayam ak xalaatam ak li ko Yàlla xiire ci lu bon. Su malaayka yi toogee, mu dal di nëw, yëkkati kileem yéreem yi, wane awraam, malaayka yi daw. Ba benn bis seen kilifa ne leen jox leen safara, ñu ne gilintu safara, su ko defetee na ngeen ko ko sokk noonu rek ci kanamam. Bi mu dikkee ne defati ko, ñu ne ko rubax gilintu gi, ñu ne mu ëmb mooy Iblis Njaay. Ñooñu def nañu loolu, mu ne muy cosaanu Iblis ci liñ ko nettalee. Loolu moo tax ñu ne Alquran ne kon bi ñu nee Isa am na yaay amul baay, ñu ne Iblis moom itam noonu. Alquran nag ne kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi afattaxizuunahu wa durriyatahu awliyaa min duunihim lakum min duni zaalimiina badalan. Kon ñu yem foofu, guddi na de, benn laaj desatul.